Ministre Abdou Mbaye, mbokk yi, daal di janook taskatu xibaar yi ngoonuk tey jële fii ci Ndakaaru, doon dikkaat ak ñii di taskatu xibaar yi rek ci gouvernement Macky Sall, nguuram moom premier ministre, ak nañu fi taxawee boobaak léegi ci wàllu liggéey bi, jéego yi nu def ci gis-gisam. Jàpp na ni daal lu jëm ci koppari réew mi ak sellal amaat na ci, jubbanti na ko noonu, joxaat Sénégal kóolute ga woon diggam ak i partenaire am. Wax na ci wàllu li nga xamante ni mooy wàllu yoon, waaye di éducation ak it jàmmi Casamance. Boo gisee soriwu ca mu ne dañuy bañ rek yàqkat yenn yi gën caa dugal seen loxo, waral ñu nga ca suuf ca waxtaan yi ak kilifa yu mag yi ko seq ngir wut ca jàmm. Football bi it indi na ci leeral diggam ak Augustin Senghor. Moom premier ministre Abdoul Mbaye xam leen du mooy ki sàkku dem gi, waaye Augustin Senghor ci boppam moo offrir démission bi nu ko ne entraîneur bi jàppuñ ne méngoo nag joueur yi, maanaam ak demam du mën a ñàkk. Joseph Koto, moom Abdoul Mbaye, ci wàllu blanchiment d'argent gi nu ko tuumal, wàllu sellal alal ju daganul, wedd na ko ba mu set wicc. Di ay xibaar ñeel xaalis bu fi Hissène Habré jamonoy 90 denc si woon bi nu ko dalalee Sénégal. Mu ne askan wi, fan ngeen mës a gisee alal ju nuy sellal ak daganal bu lewul jaaree ci lu mel ni banque centrale? Ci kanam tuuti 20 heures du ñàkk Daouda Sow.